Sa te mosuma mat mbër. Kuñ daan dem làmb ji, dañaa xool kii fu ñu ko jàpp, nu ñu ko jàpp ba jekkali ko. Waaye dara, xam nga laan affaire bi lu koy génne. Fit ak jom.
Fit ak jom.
Fit ak jom rek. Fële la mbooru géej amul arrêt de gauche, amul nangu dara. Nañ defaraat seen fit yi ak jom ak bëri, loolu mooy yoon.
D'accord. Alors ñu def transition dugg ci face to face bi amoon démb diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Poids bi nga xam ne Tapha Tine indi na ko ba ñu xëy ak léegi ñuy def revue de presse sax moom lañ jiital. Tiital na Sénégalais bañ naan sax est-ce que ministre des sports du ci wax, ndax nee nañ Balla Gaye dafay xaru. Yow mi nga xam ne yàgg nga ci lool ci làmb, gis poids bu nekk, gis mbër mu nekk, ndax lii Tapha Tine yor nii arrangé na ko wala arrangé wu ko?
Waaw, li ma koy jëkk a ñaanal daal, yàlla na ko yàlla fal cet, yàlla na ko yàlla musal ci ndog, yàlla musal ci làmmiñ. Lu yàqu làmmiñ a ko yàq, lu yàqu cet a ko yàq. Yàlla na ko yàlla musal ci loolu lépp, musal mbokki mbërëm yëpp ak Balla Gaye ak ñëpp rek. Ku yëngu ci làmb rek, maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla musal ci cet ak làmmiñ ak ndog. Am ndog nit départ na ne bëxër ñett nga defee fekk àgg na, fekk àggul. Nga gis koo xam ne mu ngi ci suuf di raam, mu xëy na bu xeet ñu naan kii bërki démb rek du woon mbër nangam, xool ko, loolu day am. Gis nga gabari boobu mu am ak yooyu, soo àndee xol bu wow laa wax de, xol bu dëgër këcc ba mel ni kii weñ kii bii ba dama ne naqaree bëri la. Waaye gis nga xol bi bu dëgërul, ñaari comme bu combat bu compte benn contact lay def, jeexal tàkk.
Jeexal tàkk.
Foowal ak sa benn morom ngeen bëri fii nii rek, ngeen bëri fii foofu rek nii rek te entraîné woo, bu bàyyee bu litre ndox bu ñu la tegee nga naan ko. Moo tax attention, man gis naa fi benn mbër boo xam ne bi keroog bi mu bëree, muy Lac de Guiers, maa ngi koy nuyu de passage. Keroog bi mu bëree Siteu, bu ñu leen tàqale, gis naa mu noyyi noyyi yoo xam ne soxla ma ko ci athlète. Athlète bu préparé combat ay weer, benn combat boo xam ne doonoo ko som jàppante ngeen rasu génn rek nga ñëw di noyyi, di xëcc noyyi, di xëcc noyyi, bëgguma ko ci athlète. Man athlète entraîné ba wow kong laa bëgg. Ñoom Cheikh Mbaba ak sama gars yi ñu ngi may dégg, ak sama boy yu mbër yi nekk États-Unis, ñoom Café Touba ak ñoom Bébé Sall ju dañ may dégg. Toujours da ma lu ñu mas a wax dama leen di wax, da ngay mbër ku ci mas a indi avance ne ma ni dama naan ndax ñeme nga waa ji, dama lay wax leer. Ñeme nga ko, nga ne waaw, mën ngeen a bëre, mu ne waaw, man ñeme nga bëre ak moom, mu ne waaw, ma ne kon jël avance. Man nag léeg laa lay sant, boo jotee avance demal sa yaay ak sa papa nga teg la ci loxo bi ne papa ñaanama lii laa am. Tegal sa loxo rek door a dem fooy dem. Loolu laa wax samay gone man moom, parce que man loolu laa daan def, te ci loolu laa doon dund, te loolu laa daan def, te damaa gis fa ma yóbbu. Tapha Tine nag gabari bi mu yor moom la ñëpp soxla ci mbër. Mbër du dugg ci mbooloo ñu ne kële la ko làq. Mbër yi fi mënoon. Déggoo ma daan wax naan benn wax, yàgg naa wax ne ndaama yi suñu neex leen, njool yi ñoo wexatul. Ah, laay lay la téere laa la wax nga naa ma la. Njool mu weex tànk yee neex, boo jàppee tànk doo daan, te fu mu jëkk sa loxo mi sa kanam. Kur fañ comme fit. Arrêt de gauche bi comme fit, wala arrêt de droite bi comme fit. Boo songee doo daan, te bu jugee kanam dox du sa kanam, kooku ku neexul a bëree di boy. Kooku sëgg ak moom di nga ko abal. Waaye nag yàlla dafit yàlla alkamal lillahi, yàlla rek a mat. Moo tax doomu aadama mën lépp, gudd lay mën a bëre, mën a tàng, mën lépp. Ah, loolu nag da ngay daal di jël place borom bi. Kamal lillahi bi da nga koy daal di jël parce que mooy mat gi, da ngay am lii rek tële lii, da ngay am rek tële lii. Waaw, yàlla du may lépp daal, loolu day am. Waaye gabari bi moom yàqul dara ci mbër de.
Dafa mel ni gars yi am nañ gan.
Dem kan laay la c'est que ne yële passé tolof tolof yi mu doon am. Loolu da koy yee ci làmb ji. Da koy yee ci làmb ji. Ba tax na temps yi ni mu dikkiwaatee nii, ah, su defaratee gars yi am nañu gan de. Parce que am nañu da xam ne daal am nañu gan dugg na daal. La olof daal la ndaw sa doon way, ndaw sa caam doon way naan borom dënd yi dikk na. Kooku daan way naan borom, waaw, borom dënd yi dikk na. Ah waaw, borom dënd yi dikk na. Ah, borom làmb ji ñëw na de. Borom làmb ji ñëw na de.
D'accord, rek mi bëreeg nag koo xam ne miin na ko, ndax ba ñu njëkkee bëre Balla Gaye da koo daan, waaye wax nga ko sànq mu yeewu ci làmb dem entraîner ji, ndax ki ko yoroon moom mooy di Eric Favre. Eric Favre dafa nekk ko xam làmb. Waaye du mbër.
Waaye Eric Favre mën naa xam entraînement, xam condition, xam noonu def yooyu, mën na ko liggéey, waaye du mbër. Bëri Sénégal rek a ko am. Bëri dóor ñun rek ñoo ko am, kenn amu ko. Eric moomu man naw naa ko ci entraînement, xëy na am na xam-xam ak yooyu, waaye naw mu ko ci bëre parce que mosuma gis fu mu takkee ngemb. Parce que man kii entraîné mbër damay fa fekk nga mës a bëre. Ba pare mën a bëre. Am na benn waaye bu mu daan àndal, kooku dégg naa benn jour mu naan woy man maa ko formé, man maa tax mu doon muy ki mu jëkkoon doon àndal. Xam nga naka la tuddati. Kooku daan defal physique bi ak yooyu te nekkoon armée, nekkoon na ci làmb ji sax, dama fàtte tur bi. Waaye maa ko formé lu deet Mbër daal mbër koy entraîné.
Mbër daal mbër koy entraîné.
Waaw, c'est que nag am na yeneen xam-xam yoo xam ne yi ku bëriwul mën na la koo jox nga yokk ci sa xam-xam. Waaw, parce que fi mu ne tey voilà, mën ngaa bañ a bëri waaye nga gis benn feem boo xam ne boo mën boo xam ne bii kenn ku nekk Yàlla bàyyiwu ko mu nekk tête vide de. Kenn ku ne am na lu Yàlla def ci yow nga war koo am, dégg nga, loolu mën nga koo jox koo xam ne que da koy jëriñoo, da koy jëriñoo.
D'accord. Alors Balla Gaye moom dafa war a yokk poids wala poids bii mu yor nii moo ko arrangé pour jàkkaarloog Tapha Tine?
Balla Gaye day yokk poids la mu meloon ca contre Yékini. Xelal lu ma ko mukk ci àddina, parce que yokk poids am yooyu, vivacité ba mu amoon dootu ko am. Gis nga gaawaay ba mu amoon ak bëri beeg foo nekk mu fekk la fa njund na mu bëri Tyson, bëri ko xale yi combat yi passé yooyu, bëri ko boy ko yëpp amatu ko, parce que ni mu yokkee poids woon contre Yékini dafa ëpp. Loolu da lay téye, loolu da lay téye, waaw, da lay téye. Te loolu secret yi muy am ci sa yaram sax baaxul quoi. Waaw, moom daal na def la mu doon man rek, waaye nag attention, man gis naa ne daal ah Balla Gaye ma ma xamoon ak mi gisuma ko de, gisatuma ko de. Waaw. Ah, ci combat bi nag dinaa ko laa koy siigé bu ñu ko fekkee jàmm, Yàlla fekkee ñu fekkee tal.
Loo koy conseillé?
Ah, mu xam ne am na morceau bu rëy. Mu xam ne ki muy daan nii bokkul ak ka mu daan daan de.
Mbër yeewu na.
Ah, dama ne bokkul ak ka mu daan daan laa wax, na xam ne am na morceau bu rëy moom it. Te it am na benn modification bu dalaat ci kawam. Rakk ji ñu daan nii at. Rakk ji ñu daanaat nii. Ah, mu jógaat ci def bu amoon defaat boobu, bu Sa Thiès amoon victoire sax day dina baaxal moralam, dina tane moralam. Waaye mu jóge ci defet nii jógaat dajaat ci ku toll ni Tapha Tine. Ah, moom it daal na gën a góorgóorlu daal, na xam ne daal xam ne am na morceau bu rëy. Waaw, morceau bu rëy la am.
Morceau bu rëy.
Waaw.
Kenn xamul foo koy jaar. Du ci takk bi, du ci maanaam dóor, ndax moom moo la moom ay loxo moo ëpp sa moo gën a sut say loxo.
Te am na bëre, am na plaqué, am na bëre daal. Am na bëre. Am na bëre, am na bëre, parce que mu ngi yàgg ci làmb ji ah. Yàgg na ci mbappat yi, mu ngi yàgg ci làmb ji. Te dem tubaarkàlla daal, yal na ko Yàlla fal cet daal. Mu ngi ci bonne voie moom it. En tout cas combat la boo xam ne bii daal combat yu war a neex ci combat bi la, bu fekkee amul dara lu làqu ci biir. Ku gaañu di ko nëbb wala dara yu mel noonu, di nga gis combat bu neex.
Léegi lan moo tax sénégalais yu bari naan Balla Gaye dafa war delloo avance?
Ah, lu tax mu war a delloo ba Balla Gaye? Balla Gaye li mu def ci làmb, bu demee ba daan Tapha Tine, daan ko mbapat, ñëw daan ko arène ba pare delluwaat ginnaaw naan jox ko avance, da koy lu tax mu di ko delloo? Ah, bu ko delloo da ragal kooku gàcce la di. Gàcce gu rëy la di. Lee xool Balla Gaye kii entraîné ji ba ñëw rek dem Côte d'Ivoire gii. Moom mu dem UNICEF sa France, ah kii dem Côte d'Ivoire gii entraîné ba ñëw ba pare mu xool ko ni wuu alors xaaral ma delloo avance bi. Loolu gàcce la. Loolu as gor du ko def mukk. Moom kay buy gagné ci na gagné ci rek, buy ñàkkit xam ne làmb la rek.
D'accord, jërëjëf papa, ñu bàyyi la nga tàggoo ak itam nuyu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan depuis États-Unis ak ci réew mi yëpp. Ñaanal sa mbër mi di Anaconda, ndax ba ñuy ñëw ñu ngi gis affiche yi ci koñ bi yëpp, xam naa ne xale yi fonk nañ ko lool.
Waaw, mooy sunu mbër, mooy sunu mbër, parce que bi ma taxawee, bi ma jëkkee ànd ak moom Adja Biteye ñëw fii nii def reportage laa ko rek filmeel ma xale bi nga bàyyil ko xel. Waaw, bu góorgóorloo am ñaan waajuram góorgóorlu, fu mbër àgg dina fa àgg. Gis nga xale yi bëri fii, kenn ku ci bëri ndoog moom amul. Maa la wax lii kay. Taxaw naa man ak Modou Lo ñu taxaw, ma ne ko Modou dénk naa la xale bi nga bàyyil ma ko xel. Xale la boo xam ne bii mu ngi doon, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy te muy buntu ubbi koom. Di ko ñaanal ñoom àggagoo sama xale yooyu te àggagoo mu ngi ci làmb ji moom it. Ne temps yi làmbam neexul, waaye làmb rek moo fi ne. Man bu ma neexlee neexlee ba neexlew ma, ah ma xool beneen yoon bu may jaar. Loolu mooy yoon. Di ñaanal Tafa Mbër moom it defetam bi mu góorgóorlu takkaat ngeen ma defarwaat. Di félicité ba Bekaay, booy Bekaay xale la boo xam ne moom it mu ngi bonne voie moom it. Gis naa mu bëre bëre bu baax boo xam ne bii it warkal la. Ñooñu ñëpp daal ay xale lañu. Petit Lo moom itam dégg naa bëri na démb bëri bu rëy, mais seetaanuma combat bi. Waaw, mooy doomu magu Modou Lo bi. Waaw, xale la boo xam ne bii moom it wàccegul yoon, wàccegul yoon de, mu ngi góorgóorlu. Waaw, mu ngi góorgóorlu. Xam na ne baayam jot naa fooye làmb, jotul are bëri arène. Papaam xam naa ko, sama boy la. Dégg nga, Modou mook papaam Modou Lo, papaam ak Modou Lo ñoo bokk benn ndey, xam naa leen bu baax. Waaw, kon nag na góorgóorlu. Maa ngi félicité ñëpp daal, di ñaanal nag it Falilou Diop mi nga xam ne mooy sama xarit.